Parce que Sénégal amagul opposition. Sénégal xam nga lu mu am? Ah, ay chrono fay ñuy wax. Mais l'opposition là, kan moo ci ñeme affronter Ousmane Sonko? Amul kenn dans l'opposition ku ñeme affronter Ousmane Sonko. Mooy ñaar musul toj fenn. Yaa ngi dégg? Élection présidentielle Bougane amul dara. Yaa ngi dégg? Pape Djibril Fall moom boppam a ko sonal. Parce que Pape Djibril du wax lu dëgg. Lu mu ah léegi mu dugg ci oxygène dem ci jën yeeg ah démb dégg ngeen li mu wax ne génn benn circulaire bu kenn xam ndax li muy wax dara du ci dëgg. Booy def opposition, mais da ngay opposition di proposer ay idée. Leen soxal du intérêt Sénégal de, du dund sénégalais de. Xam nga la moo leen intéressé? Mooy jaxase président Ousmane Sonko ak président Diomaye. Loolu la ñu bëgg te loolu du am. Li ñu bëgg mooy fexe ba créer la zizanie, taxale Ousmane Sonko ak Diomaye. Loolu la ñu bëgg. Seen problème mooy lan? Naka la ñuy def ba Ousmane Sonko démissionné? Seen problème mooy lan? Mooy Ousmane Sonko mooy seen problème encore une fois. Te nag wax dëgg Yàlla dama jàpp ne réew mi ñun ñoo ko bokk. Pouvoir comme opposition, réew mi ñun ñoo ko bokk. Xam nga lu ñu war a xool? Naka la ñuy def ba booloo ba tey jii ñu mën a développer Sénégal, ba Sénégal am une souveraineté alimentaire. Ndax un pays qui ne parvient pas à avoir une souveraineté alimentaire vraiment est condamné à l'esclavage économique. Donc ñun li ñu bëgg mooy ñu daje autour de l'essentiel, tabax réew mi, ñu daje autour de l'essentiel, fexe naka la ñuy def ba am une souveraineté économique et monétaire.
Est-ce que tey mën nga xam tey Sonko tontu Abdourahmane Diouf mu waxoon ni As mooy Diomaye, Diomaye mooy kii mooy As.
Waaw, mais xam nga politique moom politique la. As day politique, As day politique, waaye As du Diomaye, As du Diomaye, ndax As falul Diomaye. Coalition Diomaye président sànn nañu waxante dëgg. Coalition Diomaye falul Sonko, falul Diomaye. Sonko moo fal Diomaye. Gis nga mbir mi, il faut mu leer.
Ñoom nee nañ ñoom ñoo fal Diomaye.
Daanu saret la, ndax Sonko moo fal Diomaye encore une fois. Te nag c'est pas facile, ah, yombul. Dëkku Afrique yëpp lan moo ko tas? Man la, du keneen. Njiitu Afrique yëpp xam nga lu ñu def? Saa yi ñu toogee seen bopp rek moo leen ñor. Ousmane Sonko bi ñu ko xañee xam nga lu ma def? Daa gestu ne budul man Diomaye la. Parce que moom nee na nguur yitteelu ko. Xam nga la moo ko yitteel? Développement Sénégal. Xam nga lan moo ko yitteel? Jafe-jafe askan wi. Xam nga la moo ko yitteel? Te Ousmane Sonko nag ma wax leen de, nit la koo xamante ne xol bi dara nekku ci. Ousmane Sonko yéenewul kenn kaso. Ousmane Sonko tëjluwul kenn. Waaye nag balaa ñoo wax réconciliation, nañu wax justice. Dafa am ñoo xamante ne ñàkk seen bakkan, dañ leen teg injustice, am ñu ci dee. Man dama jàpp ne dañu war a dañoo luubal alalu réew mi, c'est des détourneurs des deniers publics. Ñooñu ils n'ont pas droit à la parole.
Léegi naa looy xool.
Nga gis lii war ngaa xam ne firnde yaa ngi nii. Ndax bu doon fayantoo ci média bi lay njëkkee. Ñoom dañ koo séddoo seen biir. Ba pare li gën a garaaw mooy suuf soosu dañ koo séddoo tabax ko immeuble dellu si di ko loué Sénégalais yi. Macky Sall gouvernement bi fi nekkoon dañoo toroxal Sénégalais yi, jël alalu Sénégal séddoo ko seen, bàyyi li fi dette de 24 000 milliards, dette cachée de 10 000 milliards. Mais alal jooju yëpp foog Sénégalais yi récupérer ko nag. Defantewuñu de, fayantoowuñu, mais lu ñu bëgg mooy la képp ku ko jël wax dëgg Yàlla nag da nga ko war a delloo Sénégalais yi nag. Parce que nag yam lu ñëpp yam ñëpp bokk ci, loolu laa yàpp.
Merci beaucoup Grand Mass.
Waaw, mais nag message bi mooy lan? Tey Ousmane Sonko na ko jeunesse bi déglu, naka ndaw ñu déglu. Ousmane Sonko va parler de politique parce que c'est un homme politique. Boo gisee opposition bi yëpp a ngi rappi rappi. Opposition bi non, jamono ji nelawuñu, lekkuñu, naanuñu, seen fit yëpp a dem parce que Ousmane Sonko mooy wax. Xam nañ kan mooy Ousmane Sonko ñoom. Yaa ngi dégg? Waaye beneen message mooy il va parler de développement. Waxtaan ak sénégalais yi fan la jëmee sénégalais yi. Sonko mooy Sonko. Képp kuy Sonko Sonko la, doo Sonko. Dégg wax Sonko mooy Diomaye.
Diomaye nag.
Xam nga lan la? Man li ma gëm mooy Sonko mooy Diomaye, te Sonko ànd ak Diomaye mooy intérêt Sénégal. Sénégal li ñu bëgg mooy réew mu dal, réew mu am jàmm, ñu liggéey.
Kon nag na ñëpp daje autour de l'essentiel, ñu liggéey Sénégal, ndax ñoo bokk day ñoo bokk baay.
Grand Mass, kontaan naa bu baax a baax. Kooku mooy le grand Mass Mboup, nekk journaliste. Actuellement nag il est 100% ci côté fi nga xamante ne moom mooy ci Pastef les patriotes. Donc ñu fas yéene ànd ak waaw, xaaral kii pare, xaaral kii pare. Ayca, ba léegi les intervenants ci li nga xamante ni moom mooy sa méga meeting, yaakaar naa ni toujours les intervenants ci plateau yi, ñu bàyyi la nga présenté wu, jàmbaar.
Salaamaaleykum, nuyu naa ñëpp di jaajëfee ñëpp. Voilà, maa ngi tudd Marcelin Kabou, di coordonnateur de cellule commune de Kër Massar Sud. Voilà, sama cellule bi nag maa ngi koy tuddee le feu François Mancabou. Voilà, di militant Pastef intègre. Waaw, di bëggee bis bi nag.
Ja bés bi tey, mbooloo mi nga xam ne moo fi daje, surtout li nga xam ne moo di engouement bi, noo ko jàngatee?
Waaw, affaire bi daal jéggi na dayoo. Ba kilifa bi yëgle mbir mi, ñëpp gis nañu ni image yi virale ci réseaux sociaux bi. Gars yi waxtaane nañ ko fu ne, waxee nañ ko fu ne, ci mbaar yi, ci penc yi, ci tali yi, ci garage yi. Ñëpp a doon waajal bis bi, xam ne du bisu caaxaan, xam ne bis bi dafay jéggi dayoo. Mais di ñaan Yàlla rek, ni ko kilifa gi di waxee, nañ ko def ci yar ak teggin. Voilà, Pastef dañu wax don de soi. Ku ci nekk soo fi ñëwee rek da ngay jàpp ni sa morom a fi nekk, yow yaa fi nekk. Nu mu gën a rafetee rek, ñu ñëw ci jàmm, yaru, teg teggin, déglu message bi, surtout message bi. Message bi mu wootee di wa da war na ko lancer moo gën a important. Donc affaire yi dafa laaj déglu, dafa laaj teey, ñu bàyyi nopp kilifa yi fiy jël tey kaddu yëpp, ñu bàyyi leen nopp ñoom ñëpp, dégg bu baax a baax lu ñuy wax, mujjee nag ci kaddu kilifa bu mag a mag bi. Voilà, en tout cas affaire yi daal mu ngi jaar yoon te nii lañ ko bëggee ba bañ fiy jógee, macha Allah. Yéen it journaliste yi tamit kenn demul mu des.
Jërëjëf.
Parce que mën a lancer ay message yu sensibiliser sama gars yi léeg-léeg seen yaram, su ko defee affaire yi mën a jaar yoon, waaw.
Jërëjëf, merci beaucoup. Message bi xëy na message bi nga xam ne moom ngay jeexale à l'endroit.
Xoole sa morom rek, na nga ko xoole sa bopp. Ku ci ne jox sa morom wàcc waayom, ñu tranquille, ñu suivre consignes yi comme ni ko waa kilifa bi fi woote day def politique. Donc pour journaliste yi mën a fësal lu ñuy def, il faut que d'abord militants ak sympathisants yi ñu posé wu dal, may gars yi mën a ràññee li nit ñi di def, li nit ñi bëgg a wax ñu dégg ko, li gars yi di def ñu def ko. Donc c'est important, il faut ñu boole ci tuuti discipline ci yëf yi. C'est vrai que des fois gars yi seen xaw yaram xaw tàng, mais au moins il faut que ñuy xool la part des choses, xam ne fii journaliste yi dañoo soxla fësal lu ñuy def. Donc ñu mën a bàyyi seen espace de façon très tranquille. Ku ci nekk soo ñaanee ni ma ñëwee ñaan pour ñu may.
Moom itam ñu daal di taataan la nga xam ne
Waaw.
ko tey lan moo la jaral déplacement beeg coono bi nga xam ne moom nga nekkee tey?
Yaakaar bu ñu am ak Ousmane Sonko moolu moo te ci audio yi da ngay gis man ak ñi paa yi devant boo xam ne jóge Kër Mbaye Fall.
Kër Mbaye Fall.
Waaw.
Noo gisee tey li nga xam ne moo fi daje ci mbooloo, waaye itam bés bi nga xam ne moom la
Mais bés bi musuma ko gis depuis bi ma kiyee, bi ma commencé assister ci manifestation. Musuma gis bés bu mel comme tey, musuma ko gis. C'est la première fois ma gis ko. Vraiment, je suis tellement ravi, je suis très content, vraiment très content de mon fils.
Moo waral Engagement bi, malgré at yi nga xam te ne am nga ko, mais engagement bi xëy na waroon na la fekk heure bi, peut-être su fekkoon ne ñeneen dinaan dañuy toog noppalu, ndax xëy na seen at mayatu leen.
Mon fils là. Non, mënul mu jàppale leen jeunes yi pour ñu mun a ngeen mun a def dara. Loolu mooy suñu idée, moo tax ñu taxaw fu ñu ne fu mu dem rek ñun ñu ngi fa ñu nekk. Waaw, ñun ça sera une waaw.
Moom xëy na boo amoon tey loo koy yóbbante, lan lay doon moom?
Ah, man kay pour le moment dama koy féliciter bu jàppale réew mi, bu jàppale xale yi pour ñu mun a liggéey. Waaw, mu def ay kii de façon que xale yi am fu ñu jàpp. Waaw, ñun toujours loolu la ñu ko conseillé. Ñun dañu ñëw uniquement pour xale yi, pour mu mun a jàppale xale yi ñu liggéey. Waaw, et puis yaakaar nañu dana am lu ñu suñu yaakaar, lu ñu kii noonu dana am. Waaw.
Jërëjëf, jërëjëf, yal na Yàlla yokk. Merci bien. Aja ñu recevoir Demba Thioune vite fait. Non, xaaral, ñëw gaa vite fait rek. Non, kaay rek. Aja maa ngi tamit ci la mbokk Papa.
Mbaye Fall jéggi raay. Waaw, foofu laa dëkk.
Fii laa gën a miine Sonko. Man bàyyi woon naa politique lu yàgg a yàgg. Sama papa nekk ci Ablaye Wade, bàyyi woon rek gaañu. Damaa découragé woon ci politique, jëndatuma carte, dematuma ci benn parti. Mais
Sonko qui a réveillé tout ça aussi.
Waaw, mais bi ma demee ba gis Sonko, lu ma ñàkkoon ci sama papa sax dama koy xalaat ci Sonko ak melokaanam, muy dëgg, jub, jubal, jubbanti, dëggu. Looloo tax ma topp ko. Ba ma ko toppee, bu ma wóorul, bu ma gisoon ci moom loo xam ne jaralu ma topp, man du ma topp Sonko.